Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañ leen di indil lenn ci ay leeral ci 10 fan ci aw tamxarit. 10 fan ci tamxarit ci lañu jéggal yonentu Yàlla Aadama. 10 fan ci tamxarit ci la Noox muccee ca gaalam ga. 10 fan ci tamxarit ci la yonentu Yàlla Muusa labale Firxawna. Waaye bu nee suba la tamxarit, ci guddi gi, ki ñuy wax Jaxdata ci la ko Yazid Ibnu Muhawiya digale mu poisonné, maanaam mu jox tooke ki nga xam ni mooy Hasan, di sëtub yonent bi, di mbokkum Huseynu. Zayd Ibnu Muhawiya moomu moo doonoon buur ci dëkk bu ñuy wax Saam, am ñu koy wax Damas. Di leen leeral ni 10 fan ci aw tamxarit ci lañu rey ki nga xam ni moom mooy Huseynu ca Karbala ak waa bayti rasul, maanaam waa kër yonent bi, ba mu des ku ñuy wax Zeydu nu Habidin, mooy Seydina Ali mu ndaw, moom reyuñu ko, ak ku ñuy wax Zeynabu. Yazid Ibnu Muawiya, bi ñu reyee Huseynu, dafa digle ñu indi ko bopp bi ca dëkk bi ñuy wax Saam. Wax nañ ci guddi nga xam ni moom mooy tombeek guddi gi ci Sénégal, nit ñi di togg ay xéewal. Wax na ni dafa joxe ordre, ndax moo doonoon kilifa ak réew ma, maanaam joxe ndigal ni na ñëpp feeñal seenu mbégte ci rey gin rey sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa baytu rasul, muy waa kër yonent bi. Nit ñi war ci giléem yi, ci fas yi, ci mbaam yi, di tëgg, di fecc, di togg ay ñam yu neex. Mu mel ne loolu aaday gaay ya féetarlu la woon. Kon ndax ñun ñii ci Sénégal wala ci maneen réewum jullit moom war a doon, ndax dañoo war a feete loolee nga xam ni moom la Yazid Ibnu Muawiya digle woon? Kon loolu mën naa bàyyi xel. 10 fan yooyu nag, wax na ni yonent bi, bi mu ñëwee Madina, fekk yahud yi di ko wor, ba mu leen laajee, dañ ni ko Moussa moo ci labaloon Firawna. Mu ni leen: "Gënoo leen maa yey ci Moussa." Ba mu waxtaanee jullit yi, tënkoon nañ ci bu demee ba ci juróom-ñeenteeli fan ba ñu koy woor, waaye fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam at moomu fekk ko fa. Waaye daal li ci baax mooy woor ca bis ba, waaye di ci togg ak xeet yooyu nag, loolu day mel ni Yazid Ibnu Muawiya mu féetarlu woon moome moo ko digle woon. Salaamaaleykum